Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. La jamaatu Ibadu Rahman bu section de Rufisque ak le mouvement des femmes bu Rufisque ak le mouvement juste bu section Rufisque ñooy amal bisum don de sang, maanaam maye deret. Maye deret kañ la? Mardi 2 août 2022, ñu koy door 9h ci suba, war a jeexal 13h, maanaam 1 heure. Don de sang boobu fan lay amee? Ci biir mairie bu ville de Rufisque. Mbokk yi, xam nañ ni maye deret njariñ bu mën a amal doomu aadama ci bu tolloo ci ay jafe-jafe, tax ba ñii amal bés bu mag bi. Organisateurs yi di wax képp ku fas yéene maye deret wala jokkook ñoom, wooteel ci 77 577 79 30 wala 77 656 88 00. Mardi 2 août 2022, 9h ci suba, war a jeexal 13h, maanaam 1 heure. Don de sang boobu fan lay amee? Ci biir mairie bu ville de Rufisque.
Ils remplissent déjà les conditions principales. Ils ont tous les deux plus de 18 ans et pèsent plus de 50 kilos.
Not jàngoro yi ñu fi tawat.